Làmb ji jeex na. Boo amaatee combat, mu amaat combat, ngay xam ne moom daan na ma wala daanu ma, parce que man xam naa ne su ma neexee maa koy njëkk am combat. Waxoon naa ko benn, xamoon naa ne man combat bi may am mooy gën combat bi mu am ñaar. Ñetteel bi, fi ma jëm ak fi mu jëm du benn, parce que munoo bëreeg mbër nga ne da nga ko daan, am nañ am nga ndam. Comme ni mu ko waxee, coow la bëggoon ci làmb ji, loolu la wax, waaye mujj na weex si moom xaat donte coow mi da nga war a xam ne am naa ci coow, waaye am naa ci coono. Waxal dëgg, àdduna waxal dëgg rek mu jeex. Am nga ndam, loolu la ñu wax. Ñu ngi koy félicité ci ndam li mu am ci ñun, di ko ñaanal suñu borom carrière am mu continuer ci jàmm ak salaam. Mu jëlaat combat boo xam ne suñu mag, suñu xarit, suñu lépp, muy Ndigal. Ba tey dañuy dellu si rek, ñun Géejawaay lañu dëkk, mënuñu am lépp Géejawaay. Ndigal ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Adversaire am Ndigal, Ndigal di champion, di champion bu mag.
Mais ba tey papa Jacob moo taxawaat.
Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi ñaanal Ndigal suñu borom may ko ndam. Te Ndigal dafa wax bu am important boo xam ne dama ko seetaan. Te loolu dañ ciy interpeller tey jii nii mbër yu mag yi nga xam ne ñoo nekk Géejawaay. Di ci interpeller suñu mag, suñu xarit, suñu lépp, muy Balla Gaye numéro 2. Des fois su may wax si moom nag, dañuy foog ne dafa am problème sama diggante ak moom wala dama am, parce que keroog Babacar sax bi ma waxee ak moom pare si titre am, ñu ngi yaakaar ne dama dal ci kaw Balla Gaye. Balla Gaye man du ma dal ci kawam, du ma wax si moom lu ñaaw, du ma ko def lu ñaaw, parce que munuma ko en fait. Li ko Yàlla jox ak li ko suñu borom jagleele, ñun santale nañ ko ci Yàlla bu baax, rawatina mu nekk suñu fierté, muy doomu Géejawaay. Ñun mënuñu am lu ëpp Balla Gaye numéro 2, mënuñu am lu sut Balla Gaye numéro 2. Waxuma dootul amaat, waaye du gaaw. Te heure bu ñu ma dékkee micro, loolu lay wax. Waaye damay bëgg tout le temps rek ñun ñu xam ne ñun ay doomu Géejawaay lañ. Man kenn ëppale wu ma Géejawaay. Fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee. Baasu Géejawaay nag laa wax, muy Médina Gounass. Amul benn commune bu ëpp Gounass fii biir Géejawaay, amul. Loolu ñi may wax nag xam nañ ko. Médina Gounass amul benn commune bu ko ëpp biir Géejawaay. Boo faloo fii maire, ñoom ñoo lay fal. Boo ñàkkee, ñoom ñoo lay xañ. Maire ville bii, boo fi faloo ñoo lay fal, boo ñàkkee ñoo lay xañ, ñoo lay xañ. Ginnaaw Yàlla, kon kenn ëpp ñu. Kon Ndigal ba tey damay ñëwaat rek, nit loo mën a xaritoog moom, xaritoog moom, xaritoog moom, yaakaar naa ne sa xarit bi nga dëkkal mënul gën a rëy xarit boobu. Loo mbokk woog nit, mbokk woog nit, mbokk woog nit, am na mbokk yoo xam ne day sut sax deret. Rawatina keroog Jacob Baldé li mu wax kii ah Pokola, wane na moom doomu Pikine la, wane na moom carrément deret bi gars yi di woote wala li ñuy ñoddi noonu ñoom la engagé, mais moom engagé wu ko. Ñaanal Boy Niang ndam, wane na moom doomu Pikine la. Moom loolu mu feer noonu boo koy wax, ñun ñoo ko gën a feer ñeenti yoon. Ñun ay doomu Géejawaay lañ. Dañuy ñaanal Balla Gaye numéro 2, Yàlla may ko ndam lu seddu guy si kaw Boy Niang bu soobee suñ borom. Di wax li mu bëgg ci carrière am lépp, moom Balla Gaye numéro 2, suñ borom yeggaleel ko ko si jàmm ak salaam. Comme ni mu ko waxee keroog rek, tey Balla Gaye numéro 2 tey jii nii, su fekkee Yàlla dafa dogal mu bàyyi bëre, ñun dañuy tumranke ci làmb, parce que leader bu mel ne Balla Gaye numéro 2, gox bu muy yeewoo rek bëgg nga ko. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, ñaanal ko ndam ci combat yi mu jëm. Mais di ko gën a bàyyiloo xel, man du ma noonam, bañu ma ko, ku ko sopp laa. Pour yenn gars yi détail quoi, te ñu bàyyi ma ak sama gëm-gëm. Man nañ ma bàyyi ak suma gëm-gëm. Man su ma noppee mën a wax dëgg rek ci ku mu mënti doon, ma noppi, mais du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw. Balla Gaye suñu mag la, parce que Géejawaay dafa bëri yenn défaillant yoo xam ne dañuy bëgg lu neex nit. Ay seetaan nga booy bi lu mu wax, ay non booy bi day ñoo di affaire star, ay dégg lu mu wax. Ma nekkuma foofu. Ñu baal ma ci kàddu bi, bëgguma di sax di nettali ay histoire, parce que du ma naa fekk du ma seytaane.
Waaw, ñu bari dañuy wax da ngay concurrent ak moom, da nga koy diir mbagg.
Di wax si benn wax boo xam ne bo yaa xamte woon naa see wax. Si diggante kaaw Bou Siteu ak Gouye Gui.
Waaw.
Loolu moo gën a délinquant sama diggante ak Balla Gaye. Te loolu du man xalaatuma ko. Du ma def yooyu. Te pourtant keroog accompagné nañ Bou Siteu ne erreur la def. Te dëgg la, erreur la. Xam nga, donte fougue de jeunesse am moo ko def loolu, mais nit ku baax la Bou Siteu. Suma xarit la boo xam ne Yàlla xam ne bu doon bëri mbapat dama ko doon jox samay gàllaaj muy takk di ñëw fii sama gàlle. Mais keroog affaire bi mu def, man dama ko ñaawlu. Mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Guy gi magam la te suñu mag la ñun. Loolu man du ma ko def guy gi, du ma ko def Balla Gaye, du ma ko def Sa Thiès, du ma ko def Lac de Guiers, parce que tolluwaay yi ñoo dul benn. Waaye am naa samay kàddu yoo xam ne suñ ma laajee ci mbër mu ma war a wax, ma wax si moom, mais ci yar ak teggin laa koy defee. Maa ngi sant mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Géejawaay yëpp, di suma leader Lac de Guiers numéro 2, Balla Gaye suñu mag la, suñu lépp la. Pour rek moom mu xam ne man du ma noonam, mu xam ne man rakam laa, mu xam ne man tey jii nii ku ko sopp laa laa wax. Balla Gaye 2012 bu muy bëreeg Yaxya Jóob Yékini, man maa ngi ci kaso bi. Liñ fa dund ak liñ fa daj, ñi fa ñi dëkkoon Géejawaay, dëkk Médina Gounass, loolu mën nañ ma ko seedeel. Sama troisième drapeau bi may jël 100 mètres final, drapeau Balla Gaye lañ ko tuddee woon. Ñoom Baye Ma Ndiaye ak Lamine Golo ñoo indi woon drapeau bi, maa ko jël. Kon Balla Gaye amul lu may ñoddi sama diggante ak moom. Suñu mag la, jox nañ ko cër te xam nañ ne suñu mag rek la war a doon. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ikiri Waalo ak mbër yi nga xam ne ñoo nekk ikiri yi nga xam ne ñoo nekk Géejawaay ak lu ñu wër yëpp.
Ñëwal ci combat bi nga am.
Di ñaanal Marley si combat bi mu jëm. Sokh donte suma xarit la, mais maa ngi ñaanal Marley suñu borom may ko ndam. Ñun Géejawaay la ñu dëgg. Sokh suma amitié ak moom, loolu moom la engagé ak man. Bu ma yoree luy daan Sokh, bu ma ko Marley joxee ma def ko. Barki sëñ Fallou, man du ma waat ci sëñ Abdou Karim ay caaxaan. Man Géejawaay laa dëkk. Mus naa see waxtaan ak benn mbër bu mag, mun naa sax wax turam, muy Siteu. Nit loo xaritoog moom, xaritoog moom, xaritoog moom, xaritoog moom, buy bëre koo dëkkal, su la ko waxee ak su la ko waxul, moom la faral.
War na xam foo féete. Waa léegi ci combat bu am solo
bii nii waaw.
Yéen ñaar daanaka dañoo wax ne da ngeen tolloo niveau ci làmb. Yéen ñëpp da ngeen dangale ay défaite, waaye tur bi bokkul, li ngeen di drainer bokkul. Lan moo tax nga nangoo jël Nandi Fall?
Non, lan moo tax Nandi Fall nangoo maa jël?
Ah, Nandi Fall moo la nangoo jël.
Est-ce que Nandi war na la bañ a jël?
Waaw, mais c'est normal, mu bu ko neexoon mu bañ ma jël, parce que ci palmarèsu làmbam li mu ci def, defuma ko.
Mais li mu mujjee am ci at yi passé rejoindre na la, parce que ay trois défaites, quatre défaites, ku ko dangale moom. Xanaa munoo bañ a bëree Nandi kii nag, Papa Boy Djiné.
Waaw, mais ba tey su ko neexoon mu ne du ma bëreeg Papa Ci palmarèsam, ndax ndam yi mu am aw ma ko.
palmarès.
Nandi Fall boo génnee ci palmarèsam, Sokh génnee ci palmarèsam nëkëréel, su ko neexoon mu ne bëreewuma ak Papa, am na ci droit. Te combat bi ma jugee moom ma may ma bëre ak Nandi Fall.
Li nga ci wane.
Li ma ci wone, parce que Nandi Fall bi ma bëree ak Bébé Bismi mu daan ma, démarché nañ ko, leer na ma leer Yàlla, fay ko lu ëpp liñ ko fay ci combat bi te dafa bañoon. Loolu ay choix am la moom. Waaye man sama jëm bopp bi ma jógee waatee ci combat bii, su fekkoon dañoo ne Papa bëre na, jàpp nañ ko, daan nañ ko, man xam naa ne am na ngëm-ngëmu suñ delluwaatee si moom ne ko combat day bañ. Mais xam na ne combat bi ma jógee combat bu am important la boo xam ne ci amateurs yi ak ñi nga xam ne tey jii ne ñoo ñëwoon ngir làmb ak fi ñu doon xaar combat bi, yaakaaroon ne combat bu gaaw lay doon, te combat bi gaawul. Ka mu jeexee ni mu jeexee, cool yi tey jii nii ba tey làmb ji nit ñi dañ koy waxtaanee, ñu fay ko lu ko jaral, mu jël Papa.
Mais yow, est-ce que du wut risque nga jóge ci combat bi jël Ndandi Fall?
Non, man waxoon naa ko bi may jël Jacob Baldé, comme affaire yi ñaaw na ba pare.
Na gën a ñaaw.
Na ñaaw rek wala mu rafet. Man awma lu may moytu ci làmb.
Ndeysaan.
Instant bi fi ma toll.
Ndeysaan.
L'essentiel li ma doon def laay yokk, gën a tënkaat suma bopp ci li ma nekkoon. Parce que bëreeg famille Falaye Balde yombul ci làmb.
Dëgg la de.
Moo tax bañ ko waxee Wally Seck mu ne famille famille.
Waaw, bëre ak ñoom yombul.
Mais est-ce que famille nga doon bëre?
Waaw, mais.
Jacob ngay bëre.
Waaw, làmb ji xam nga dafay làmb, xam nga dafay jeex, bu jeexee après da ngay jotaat yenn sources yu bëri. Tey Waaw, mooy tey ngemb nañ Jacob Balde comme ni ñu doon ngembee Ama Baldé.
Yenn source nga jot.
Ñi doon dox ay cumbukaayu Ama Baldé ñoo dox ci combat bi ba combat bi jeex. Ku xam Ibou Faye moo yor lépp Ama Baldé te mu ngi woon ci cumbukaayu Jacob Balde. Yaa ngi dégg?
Parce que bi ngay commencé da nga ne sant Yàlla gannaaw bi ñu jugee ci combat bi te ñaawul, man loolu daf ma xaw a Waaw.
Parce que xam nga lu tax? Mbër yàgg na bëreeg famille boobu, suñ paree dootuñu la dégg. Waaw.
Wala sa fépp di métti.
Mbër bëri na ak famille boobu pare ci dootu promoteur yi sax dootuñu la bëgg a tëgg.
Lu waral loolu?
Dañ lay daan ba pare fay la.
Voilà, mais lu olof di wax chaque jour rek. Waaw, léegi ya waa léegi maa la benn affaire. Léegi maa la benn affaire. Pour te dire vrai, moom Jacob su ko bëggaatee, su daanee ak bu daanoo, man bu ma daanee ak bu ma daanoo, su ko neexee ñu bëriwaat.
Papa, dafa mel ni règlement de compte ba tey dafa des sa diggante ak Jacob.
Maanaam pour xamal leen ne Yàlla moo fi nekk, man du ma ragal doomu aadama.
Mais faaw sax loolu leer.
Waaw.
Man
dafa war a leer.
Loolu daa
su ma noppee ragal doomu aadama, bàyyi jaamu Yàlla.
Gëm nga ne combat bi tôt ou tard dana mel ni Balla Gaye Eumeu Sène.
Dana leer.
Waa, dama lay wax li ma lay wax nii, man bi ma ko waxee ci direct bi, que bi ma promoteur yi démarché wax ak man, sama benn wax moom laa wax ba fi ma toog nii. Su amul lenn lu muy seet li ma sekk ak famille am, man seetuma si dara.
Ñaaw na daal, na ñaaw.
Suma waxu démb mooy sama waxu tey. Pour xamal ko ci man ragaluma ku Yàlla bind ku dul suñu borom. Buñ ko xamee, bu leen neexee laa wax, su Jacob bëree am ndam ak ñàkk ndam, ma am ndam ak ma ñàkk ndam, bu ko neexee ñu bëriwaat.
Yow yaa bëgg quoi.
Pour wan na leen ne ñu làmb ji ñun amuñu lu ñuy moytu ak lu ñuy ragal ak lu ñuy xalaat.
Ak risques yi ci nekk yëpp ci ne nga bëreeg famille boobu.
Barki Serigne Abdul Karim Mbacke bu ma yaakaar, man bu ma ragalee ci li ma suñu borom defal ak sonn bi ma sonn ci sama waajur wu góor di xalaat bëre ak waxuma la famille boobu ak keneen ku mu mënti doon di xalaat leneen après, man ma xam ne sama papa li ma doon wax dara du ci dëgg.
Looy wax Ndandi Fall?
Kàddu
Ndandi Fall bi nga xam ne moom nga war a jàkkaar lool nag, lan nga koy wax? Parce que yéen ñaar ñëpp a xiifante.
Non, dañ koy remercier bu baax nag, parce que bu ko neexoon mu ne du bëri ak man, am na ci ay droit. Li tax am na ci ay droit mooy que ci palmarèsam li mu def ci làmb, donte suñu borom mooy dogalee noonu ay mbiram. Des fois mu neex ba nga yaakaar ne dootul naqari, des fois mu naqari ba nga yaakaar ne dootul neex. Que dama koy encourager, di encourager man sama bopp, di xam ne àdduna ku yàgg ci teen rek baak fekk la fa. Que li ko doon may ay ndam moom mu bañ ko bàyyi, gën ko yokk.
Baa loolu dina baax yow.
Man lépp baax na ci man.
Na ñaaw rek baax.
Waaw, maanaam lépp baax na ci man. Pour te dire vrai, moom na gën a entraîner, gën a tegaat boppam fi mu tegoon, xool li ko doon may ndam mu dem def loolu. Man nag li may may ndam chaque jour ci laay nekk te amaguma ndam, mais maa ngi koy sante Yàlla, ndax nit saa su nekk day xëy sol tëneem, yaakaar dépasse ci biir këram, xëy dem liggéeyi ba ngoon jot, bu ñëwee ndox bu fiki dërëm bu mën a jënd sax du ko am, te bu xëyaatee day sol tëneem dem xëy liggéey. Kon ñun lu ñu war rek la ñuy def. Bu carrière bi waree jeex dinañ ko jeexal, suñu waree bàyyi bëri dinañ bàyyi bëri.
Lan moo la may ndëgër laay ba nga gëmee ko ba découragé woo ay at a ngi nii ngay wut ndam, dégg nga ci lu ne, yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi dem fu ne, yaa ngi entraîné, boo simee ko comme ni ma wax sànq, kenn du ne accam ba fi mu nekk nii entraîné woo.
Maanaam maanaam pour ma wax la dëgg, man li may dépasse ci làmb, su ma ko dugaloon fenn mun na ma am leneen lu ma jural.
Mais
Mais dama nekk nit bu gëm Yàlla boo xam ne damaa dëgër bopp. Mooy Sénégal yëpp dañ ne mënul ne, man dinaa góorgóorlu rayante, góorgóorlu rayante, góorgóorlu rayante, bañ na papa mi ngi daan, papa mi ngi daan, papa mi ngi daan, ma soog a bàyyi bëri ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mbaa xam nga ni yàpp adversaire ci làmb.
Waaw, man moom.
Ñëpp bëgg a bëre ak yow.
Waaw, mais loolu sant.
Dafa am adversaire yu yomb.
Quoi.
Loolu sant Yàlla.
Ñëpp bëgg a bëre ak yow.
Xam nga loolu sant Yàlla la. Chaque jour comme ni ma koy interpeller di ko wax ci sama côté soxna, donte dëgg la ci sama coowu làmb, Am na lu mu ci joué lu bari.
Moo ko yokk.
Mais comme ni ma koy waxee chaque jour rek, mbooloo mi gars yi di gis stade, lijjantiwuñ Ndeye Gueye, xamuñu ko.
Déedéet.
Gars yi, il faut ñuy bàyyi xel loolu. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Am na ñoo xam ne bi may pare combat, suñ fi ñëwee fekkuma fi, duñ fekk ñu ma fi, duñ fi toog.
Am ñoo xam ne
Gars yi, il faut ñuy bàyyi xel yooyu.
Am na ñoo xam ne pour ñu gis Ndeye Gueye rek moo leen fi indi.
Moo leen fi indi.
Jaabante.
Waaye wër na Alxuraanul Karim, sama combat bi passé, man ngemboowu ma fi. Kër Massar laa ngemboo. Combat bi ngemboo ma Gunaas, Kër Massar laa ngemboo. Man sama jëm bopp, kaar yi ma jëloon, jël nañ 13 kaar yoo xam ne man après booy dañ ma doon commandé, dañ ma doon woo naan ma kaar yi doyul. Fi làmb laa rax, néew na, néew na Gunaas, néew na wala Géejawaay. Mbër buy déparé fii di yóbbu ay 13 car, ay 14 car, ay 15 car ci mbër moo xam ne da nga nekk ci ay dynamique de défaite.
Ñuy woote waat di commandé.
Di commandé ay car, nga jënd pile de ay 4 bologu billet, bologu 200 000, 200 000, billet yi doyul. Man li may dépassé si làmb, su ma bëggul woon làmb, mënoon naa dem def ko feneen. Man bu làmb jeexee, bëréew ma, def ma dara, damay jënd sumay nag, jënd sumay xar, di ci liggéey. Su ma bëree, maay sant Yàlla, su ma bëreewul, maay sant Yàlla. Làmb lépp maa koy defal sama bopp.
Looy tàggatoo?
Maay dépassé sama làmb lépp.
Peut-être balaa muy tàggatoo. Carrière am métti woon na ba def yi bari. Am na ñu ne sax Papa Djiné, est-ce que du jéem a génn Sénégal, dem defi Moodu Moodu wala defi leneen tolof bi nga mën cee génn? Est-ce que yow yaa ngi envisagé loolu?
Waa gars yi ñu ngi may ñu ngi maa ngi seetaan yéen gars yi, seen yéene la ñuy wax ak seen bëgg-bëgg tout le temps. Boo xoolee nag, li ma ci dolli mooy des fois nga nekk ci benn métier boo xam ne da nga ci def 30 ans, mais pour nga yor 1 million, 1 million laa wax globalement, yow moomal sa bopp, dafay jafe. Ñi ma koy wax nag laa wax, ñi ma koy wax, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci métier bi, seeni métier pendant des années boo xam ne mënuñoo jënd birig, te heure bu ñu xëyee ñu ngi ci loolu ñoom. Wallaahi.
Bàyyiwuñu métier bi.
Te bàyyiwuñu métier bi.
Loolu moo tëj wax.
Waaw, man tukki, heure boo déggee Papa tukki na dem Europe, man bokkuma ak yenn mbër yi nga xam ne peut-être seen choix la nag, du ma leen balaame. Man dama nekk ci famille boo xam ne bariwuñu. Suma papa gaañu na, suma yaay gaañu na, ay mag yi jigéen laa yor ak benn rakk bu góor ak benn rakk bu jigéen yoo xam ne ay xale lañ. Seen lépp ginnaaw Yàlla ak yonent bi ci man la nekk. Maay gérer famille bi. Man nekkuma nit buy dem di tukki di toog fenn ci àdduna. Man nekkuma genre boobu. Fu mu mën di dem ci àdduna, li ma fara def laay def, ñibbisiwaat, parce que ñi ma nekkal, maay seen papa, maay seen yaay, maay seen mag, maay seen nijaay, maay seen lépp.
Kenn mbaar la.
Macha Allah.
Man mënuma tukki dem fenn toog. Loolu gars yi bàyyiwaat ci xel bu baax. Man heure bu ma déggee Papa tukki na rek, dafay dem pour un mois wala 2 mois, ñibbisiwaat. Mais quant à tukki pour liggéey, pour dem moodu moodu ji, man na ma Yàlla baal te jéggal ma ci kàddu bi. Man tey su ma génnee ne damay dem moodu moodu ji, aw ma ay këyit, loolu beneen problème lay doon ci man. Tey nga xëy sa mag am problème wala sa rak am problème, par téléphone nga koy liggéey wala mënoo ñëw, loolu man xajul sama bopp. Man sama situation famille moo gën a nekk pression si man sax avec affaire làmb.
Maanaam famille bi nga nekkal gérer ko, mënoo leen wan ginnaaw.
Mënuma leen woon ginnaaw, déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu tënk na lépp.
Te suma papa it ci loolu la ma yar, te loolu la ma gëmloo ba bi muy génn àdduna, mooy que sa rakk yi nga nekkal ak sa mag yi nga nekkal, bu leen sori. Modou Mbaye, boo xoolee bi may jël si Bantamba sax, mu ngi koy wax. Man que am naa ay moyens yu ma mënee dem jëli ji appartement nekk fa ak suma jabar, ndax weer 200 000 wala weer 150 000, loolu yomb na Yàlla. Mais suma kàddu ak suma waajuru góor, suma gëm-gëm ak samay rakk ak sumay mag yi ma nekkal, sama xol mayuma ma leen fi bàyyi dem di jël appartement fenn. Que suma gëm-gëm mooy rayante ba def appartement fii.
Macha Allah, waaw.
Te suñu borom dina ma ci dimbali, te maa ngi ci loolu.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla.
En tout cas maa ngi sant ñëpp nag.
Waaw.
Di gërëm ñëpp.
Xam nañ ne discussion, waxtaan bi yàgg na, xam naa tey ngay gëj a wax.
Non, man Waa nii, waa loolu leer na ma.
Loolu lu ma leer la.
Man yow loolu ni mu la reelee sax du nànk, parce que comme li may wax rek, li ma dimbali woon ci sama combat ak Jacob Baldé, foofu laay delluwaat.
Non, dina
Mooy liggéey lu bëri, wax tuuti.
Que man xam naa ne su ma jugee fii, am na journaliste yu bëri peut-être sax mën nañoo mer wala dara ci peut-être dañ may woo bëgg a def ak man interview wala dara. Man li may wax chaque jour rek, sama dignité man maa koy gardel sama bopp.
Effectivement.
Li may may tey may bëre.
Am li lay topp.
Am li may topp, li may may yenn nit yi nga xam ne dañ may gëj a gis. Suñu kër fii am na nit yoo xam ne ñoo bokk fii secteur bii, man dañ may gëj a gis.
Ndax lan entraînement loolu?
Entraînement yi, heure bi may dem entraînement ak heure bi may ñëw pour nit gis ma, parce que su may dem oto moo may yóbbu, su may ñëw oto moo may indi. Su ma wàccee dugg naa suñu kër. Su ma demul entraînement mun naa toog une semaine yoo xam ne suñu buntu kër, su ma génnee ci angle bi fii laa yem duggaat suñu kër. Par rapport ak yenn mbër yi nga xam ne foo tourné gis leen, man nekkuma foofu. Maanaam heure bu ma doxee rek fu la moo may doxloo balaa may ma benn mbër nag. Xam nga nit ku nekk am nga droit nga wax yow sa principe, wax sa vie ni ngay dundee quoi. Comprendre du ma star, du ma dara, parce que gars yi waaw non Gars yi des fois da ngay wax ñi naan non kii defu fi dara, xam nga di ñoddi affaire star, xam nga di ñoddi affaire champion.
Star moom yàlla def na ko star moom.
Non, nit da ngay am gëm-gëm, am fi nga teg sa bët, am loo bëgg. Parce que li may incarné nii man tey, bis bu ma yàlla di may ay ndam, loolu laay continuer dund. Bokkuma ak yenn mbër yi nga xam ne dañuy ñëw indi affaire comédie ba suñu borom dimbali leen ñu bëgg a teg seen bopp star, bëgg a daw fii moytu fii. Déedéet, man ni may dundee nii noonu laay dundee ba keroog may bàyyi bëre, parce que gisuma lu war a yokk ci man ak lu war a wàññi ci man à part samay cër. Kon loolu dama ciy sant yàlla bu baax a baax pour gars yi may seetaan am compréhensif boobu, xam ne ki muy wax, kii wax nii vie am lay wax, li muy dund lu naturel si moom, loo xam ne triché wu ma ko, déedéet, lu ma gëm la, loolu lay def. Ñu comprendre ma si, comprendre li may wax, ba ñu bañ a gisee affaire star wala affaire champion defu fi dara, déedéet.
Kon daal affaire jinne ngay def nii.
Sénégal li may xaw a gën a naqari si ñoom mooy que ku fi deful dara warul wax. Loolu daf may xaw a déranger, te ñun ñoo bokk fi ñu jóge te ñooy bokk fi ñu jëm.
Effectivement.
Ñun ñoo bokk fi ñu jóge te ñooy bokk fi ñu jëm. Nit bu tekkiwul dara daal waroo jënd tàngal. Nit bu tekkiwul dara waroo wax. Nit bu fi deful dara ci làmb waroo wax. Mais làmb amateur day dagg 10 000 francs, loolu la sekk promoteur bi wala mbër bi, te buñ ko dékkee micro mu wax doléance am, wax lu ko neex ak lu ko naqari. Léegi man mi nga xam damay dagg suma licence, nekk mbër di bëre.
Yàlla du tànn ci biir nit ñi. Comme ni nga ko waxee sax, defe ni moo fi am, am na ñu ko fi am.
Kenn déggatu leen.
Kenn déggatu leen.
Doo comprendre daal. Waaye sant naa leen bu baax a baax. Di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci combat bi yëpp, parce que combat bi ma mujjee bëre, financièrement li ma def ci combat bi man xam naa ko.
Mais man na 5 millions.
Saraxe na bay sonn.
Ëpp na ko.
Sarax bari
na 10 millions.
Non, matul 10 millions.
Ah mais mat na.
Mais ëpp na six, ñëpp ëpp na 6 millions moom.
Ëpp na 6 millions.
Ah.
Ci làmb ji.
Si làmb ji ma jógee.
Dégg naa saraxe nga nag, booy saraxe nag day may sarax. Man sarax ma nag.
Parce que ñun dañ doon bëre combat, waaye dañ doon bëre suñu paree ak combat.
Ndax famille bee toll noonu.
Waaw.
Ñi nga doon bëre ñoo toll noonu.
Waaw, pour gars yi xam loolu quoi, maanaam ñun dañ doon bëre combat.
Ak après combat.
Ak après combat.
Ci mikaay bëri na butéel. Man jéem naa.
Maanaam dañoo bëgg suñu bëree ba pare.
Nekk sa jàmm.
Nekkaat suma jàmm. Loolu nag moyen moo koy def. Pour ma waxaat ko encore une fois.
Sarax ñett ndawal laax mu.
Waaw, moyen mooy def loolu. Bëre ak ñoom moyen moo koy def, parce que li mu laaj moo tax. Waaw, li mu laaj moo tax. Waa ñun c'est que sonn bi yëpp nag lenn kese la, mooy génnee sa xaalis di def.
Mais yëgoo ko dara ci yaram.
Non, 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 amul lenn lu ñu yëg.
Yëgoo ba guddi nga.
Non, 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 non.
Maanaam daa ñàkk
Wala ndigg baa ngi ruux.
Wër na Serigne Abdul Karim Mbacke bu ma yaakaar laa la wax. Ak màggal Touba gi ma jëm. Bi combat bi taxawee ba fi ma toll nii may wax ak yow nii. Boobuy metti bu ma ko jàmbatee rek gémmintu la. Sonn wala yaram bu metti bu ma ko jàmbatee rek. Parce que trois séances laa doon def bi combat bi desee ay 3 semaines.
Géntoo am ku lay daax yi?
Non, tout sauf ça.
Ku lay topp di dóor ak yet?
Non, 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 non.
Wala muus bu ñuul?
Non, non, non. Yàlla xam na loolu.
Wala nag wala sël.
Yàlla xam na ne dama combat bi maanaam boog. Maanaam combat bi ni ko gars yi jëlee woon teg ko fenn fi. Ak niñ ci doon tiitee. Ñi sama famille, sumay xarit ak ñi ma nga xam ne ñoom combat bi ñu nee combat Papa Boy Djiné Jacob Baldé taxaw na rek, automatiquement ñu bëri dañ doon wax non, Papa mu ngi nekk ci ay difficulté ba pare duggaat ci famille boobu. Mais man amoon naa suma gëm-gëm boo xam ne dinaa ko bëri si jàmm, mu jeex si jàmm, ma continuer waat suma carrière si jàmm.
Te ba tey yaa ngi bëgg a duggaat foofu.
Te mooy lu may wax rek, xam nga da ngay bëri ak nit ba pare di leen moytu wala ngay ragal.
Wala nga naan non yii ñii pare naa si ñoom. Déedéet, déedéet. Dama ne heure bu ko bëggaatee mu koy neex, comme ni ma ko waxee woon, su paree pour bëre Papa Boy Djiné rek seetu si dara, pare naa pour bëre waat ak moom.
Ay jërëjëf.
En tout cas xam nga L'essentiel li ñuy tàggatoo, di sant suñu benn grand boo xam ne tardivement moom la duggee ci combat bi, waaye def na ci loo xam ne ñun dañ ci kontaan trop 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 trop.
Ñu tàggatoo rek.
Mooy suñu benn grand boo xam ne ñu ngi koy wax Souleymane Dramé, di mag si Jinne bu ndaw, suma turandoo ak Mbacke, nga xam ne ñoom Jinne bu ndaw ak Mbacke ñoo ma ko présenté. Mu nekk grand bu baax a baax a baax, dem këram mu teral ñu, yëkkati xaalis bu bëri may ma ko. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, Souleymane Dramé, di ko ñaanal ci liggéeyam, li mu bëgg suñu borom defal ko ko. Di sant di gërëm suñu papa Mamboy Diaw. Tey koo xam ne xoolul nga am defet, xoolul nga am ndam, soo amee combat ay millions lay yëkkati may la ko. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, yokk ko bu baax a baax a baax a baax ci fi mu nekk. Ku koy xaar ci lu bon yàlla nga xàddi. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam ak famille yëpp yëpp ak njabootam. Di ñaanal seex yi gudd fan ak wér. Di ñaanal doomam bu góor bi Badou Diaw, li mu bëgg moo ko xam. Mame Boye Diao, sant naa ko, gërëm naa ko bu baax a baax a baax. Waaye mention spéciale Wally Seck
Wally waaw.
Ci taxaw bi nga xam ne taxawuñu ko ci combat bi nga xam ne moo ñu jóge la ñu jóge.
Bi génn.
Bi génn nii, mun naa ne li ma jox ci combat bi musuma ko jox ci làmb. Waaw, li ma jàppalee ci combat bi musuma ko jàppalee ci combat, musul yëkkati moyen bu toll noonu jox ma ko ci combat. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm.
Famille bee ko laajoon nag, parce que biñ ko laaj dafa ni wuu.
Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, Wally Seck.
Mais ñeenee nan ñoom la gën a jàppale.
Waa, sant naa ko bu baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax Wally Seck, di ko ñaanal bu baax yàlla fay ko xolam.
Amin, amin.
Li mu bëgg ci carrière musique am suñu borom defal ko ko.
Amin, amin, amin.
À part ça di sant Khadim Fall.
Waaw.
Khadim Fall, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, doomu ndey Kara Fall. Khadim Fall maa ngi koy sant bu baax, di gërëm di sant tamit Jili Neymar borom États-Unis. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, Jili Neymar.
Jili.
Li mu bëgg suñu borom defal ko ko. Combat bi taxaw na ci xaalis bu bëri la ma may. Baron Seras dafa yëkkati moyen bu bëri def ko ci combat bi. Baron Seras jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax. Zalba sama doom borom Italie, Omar borom Espagne, jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax ñoom it. Di sant supporters yi tamit, nga xam ne ginnaaw yàlla ak yonent bi, coow li nga xam ne wax nañ ko ci Papa rek ñoom la. Aw ma seen fay, surtout waa Roubé nag.
Waaw, amoo seen fay vraiment.
Waa Roubé aw ma seen fay.
Ah, kii mooy président bi.
Kan la si petit. Maa ngi sant waa Roubé bu baax.
Roubé combat bi.
Di sant waa ci kaw, waa Angleterre. Maa leen di sant bu baax. Nuyoo bi maa ngi koy teg ci loxo Mathia, am na combat. Moom Madji Kéré, ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam. Caat bu Waalo it am na combat. Moo Kalmu Ndour. Kalmu Ndour sax suma xarit la, dañu doon déggante temps en temps, mais gëj nañ déggante, mais maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm. Mu ñëw Caat bu Waalo daan ko. Caat bu Waalo nga xam ne mooy suñu directeur, mooy suñu lépp, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam ci combat bi mu ñëw Caat bu Waalo. Ah, Orca am na combat moom it. Combat bu am important ci carrière moo Xeeru Ngor numéro 2. Yàlla na ko yàlla may ndam. Di encourager Baye Ma Ndiaye.
Waaw, Baye Ma Ndiaye, waaw.
Suma rakk la, suma xarit la, suma lépp la.
Ndeysaan.
Jot peut-être xaw moo ñu xaw a sax tey ñun ñëpp. Moo tax sax ñuy gëj a gisante. Mais daawul génn suñu kër.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal ci combat yi mu jëmaat, suñu borom may ko ndam.
Amiin, amiin.
Di xam ne yàlla li gën rek loola lay jox. Mooy li ma ko wax keroog stade bi mu daanoo. Muy jooy, ma ne ko bul jooy. Ndax boo ma xoolee rek waroo jooy, parce que daa ko ma bëri, ëppoo ma doole, ëppoo ma fit.
Dëgg la.
Yàlla mi la doon may ndam di ma xañ ay ndam, moom moo la xañ defet tey. Moo la ko xañ tey. Te bi ma ko waxee automatiquement bi gars yi di xëccoo di dafa jug taxaw bër ko ñett kottu ma. Parce que xam na li ma ko wax dëgg la.
Dëgg la.
Mu jóg sol ay dàllam, sol yéreem, génn dem ñibbi. Kon ñu ngi koy encouragé. Di ko ñaanal bu amaatee combat yàlla may ko ndam. Xale la. Te waa guy gi nañ jug ñu jàppale ko. Baye Ma Ndiaye.
Baye Ma Ndiaye, waaw.
Parce que guy gi ay mbër ñoo fa nekkoon yoo xam ne yàlla dogalul ñu dégg daali si làmb. Nañ jug ñu jàppale ko. Parce que doomu guy gi la, te bu jugee guy gi bu ay see guy gi di fubal.
Lii topp ASC bi bu doon topp Baye Mandiaye, kon bëri woon na grand combat bu yàgg.
Champion la de.
Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal kon ay ndam yi jëm ci kanamam daal. Di sant staff écurie Waalo yëpp nag. Dund bu gay dee gën dee. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ñaabu ndaw maa ngi koy bëgg a fàtte sax, am na combat moom it. Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Maaji Maaji am na.
Majji Majji am na combat moom it.
Mais Maguette Seck moo war a am combat.
Maguette Seck surtout loolu. Promoteur de war nañ ko gëstu ñu tëggu ko.
Naka Jacob Balde jël.
Parce que mbër la, champion la, yaa ngi dégg.
Champion la, champion la.
Yaa ngi dégg. Di ñaanal ñi nga xam ne amuñu combat yi nekk écurie Waalo ak Géejawaay, Yàlla may leen combat ñu am si ay ndam.
Liiru ah.
Maguette na.
Di sant tamit suñu grand Lirou Diane.
Mais su ngeen waxee loolu kon seen leader nag la dëgg.
Lirou Diane non, suñu grand la. Problème bi desee taxaw ñëw ba tribunal def si lépp lu mu mën di wane ne moom doomu Géejawaay la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Liiru Waaw ndeysaan.
Bëri na ay fëtër fëtër, xam nga, bëri na ay carka carka, mais xol bi dara nekku si, nit ku baax la.
Bu baax la, waaw.
Di nuyu suñu mag tamit Abdou Diouf.
Waaw, Abdou.
Di sant tamit ñi doon ñëw équipe bi yëpp di seetaan si entraînement Papa Boy Djiné. Suñu mag Alioune Seye numéro 2 Lamfor, maa ngi koy gërëm di ko sant moom it. Moom mbay défoncé mafia weñ gi yëpp nag. Mbay défoncé ak Baara, xam nga, jàpp nañ ci combat bi yëkkati seen, xam nga làmb tey dafay metti tellement que nit ñi yëkkati seen alal di leen ko jox.
Faaw nga Dëgg la.
Ñoom lii lañ ci am. Nga sant leen, gërëm leen ngir ëllëg. Waaw, xam nga, boo amatee combat ñu mën si jàpp bu baax a baax.
Ba tey amoo chance pour wax ko.
Waa ñetti mbaar, xam nga, dawalkatu sareet yi, emprunté yi, parce que man fi ma bokk moo bëri. Soo ñëwee ci sareet dama ci am ay nit, am ci ay mbokk yoo xam ne waaw, xam naa ñoom xam nañ. Soo ñëwee emprunté yi même chose. Tey bu ma demoon ci super yi léegi léegi nga yaakaar ne mooy sama métier. Su ma demoon ci sareet nga yaakaar ne mooy sama métier. Bu ñu demoon ci mécanique nga yaakaar ne mooy sama métier. Xam nga, di sant mécanicien dóor yi nga xam ne ñoo defoon combat bi. Di féliciter tamit Fils de Balla ci combat bi mu jógee.
Waaw, combat bu.
Yàlla na ko suñu borom gën a yokk, parce que kooku man gëm naa ne si ñu war a doon Balla Gaye suba ci la bokk.
Ndeysaan.
Je dis la vérité, Yàlla dëgg la bëgg. Wax mbaax waaye jàmbur yàqul dara sa mbaax. Mais nag ci kaw mu gëm ko moom. Ñu war a wuutu Balla Gaye ëllëg ci géejawaay, moom da cee bokk. Te lim jote wane ci làmb, moom Balla Gaye numéro 2 mi koy accompagner di ko indi stade sax xam na ne kii suba war na bokk si ñu war a téye équipe Balla Gaye.
Wax na ko sax.
Kon loolu noonu yàlla na ko suñu borom dooleel, jàppale ko, te ñi nekk ci ginnaawam gën ko dooleel, jàppale ko. Di sant Lamine Golo bu baax, suma xarit la moom it. Di sant tamit fi ma ngemboo muy Daaru Misel Kër Massar, suma kër tànta bi nga xam ne moo bokk ak suma yaay ndey ak baay. Di sant sama mag yi fa nekk ndey tuuti. Di sant suma mag bi nga xam ne moom moo yor écurie jëf soog a nekk Abou Sey. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax ak écurie bi yëpp nag. Parce que des fois su ma amee combat sax, su ma bëggul contacter fii, foofu laay dem di fa contacter. Di sant staff bi yëpp nag. Di sant suma président fan si club di Mamour, nga xam ne liggéey bi li si am lépp daanaka bu combat taxee moom moo koy gérer. Billet yeeg car yeeg lépp. Di sant suma grand Alioune Nar, Serigne Mbacke Jantal Mara. Le plus jeune. Nga xam ne su ma amee combat du ay coono yu métti la siy dëj. Axma borom Touba. Xam nga, di nuyu Ahmed Boro, Petit Dieye, doomu ndey Ama Baldé.
Roubé.
Moom moo duggoon ci géew bi. Maa ngi koy nuyu, mention spéciale, di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Parce que li may wax rek, xër moo ko dugal ci géew bi, parce que 2 mois yoo xam ne ñooy bokk fu ñu fanaan, ñooy bokkandoo lekk, ñooy bokkandoo naan, rawatina mu nekk néegam. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di masawu dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkkandoon. Xam nga dëkk ak mbër rek yombul. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di nuyu waa lycée Limamou Laye, rawatina Médina Gounass bi ma yeewoo. Population Guédiawaye yëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax amaan naa combat man ak Nandi Fall. Di saluer promoteur bi nag bu baax a baax, muy Sambay. Nga xam ne combat bi mun naa ne pendant 2-3 ans yoo xam ne promoteur yi dañ koy démarcher, mais Nandi Fall li mu leen di laaj ñoom amuñu woon choix pour fay ko, mais moom rayante na ba combat bi taxaw.
Kon yàgg nañ ko dox 3 ans.
Yàgg nañ dox combat boobu. Nandi Fall bi may bëreeg Bébé Bismi, combat bi Fallou Ndiaye moom la njëkk a démarché, mu bañ. Ma bëreeg Bébé Bismi bi ma paree ñu démarché waat ko, mu bañaat ci sama combat ak Jacob bi Balde bi. Ma ne combat yi ñu ma doon wax mu.